Wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bii wala boobu guddi gi ñu dëgmal, muy guddik 27 ci weeru Rajab. Di am mbégte di sant yi sunu borom ci jataayoowaat gi nii, di ñaan sunu borom mu defal ñu lépp ay tawfiq te nangul ñu sunuy jëf te làqal ñu ko fa yàq yëgul. Di leen ndokkeel ci guddi gi ñu jëm, ñu dëgmal, muy guddi 27 ci weeru Rajab, mooy guddi gi ak Cheikh Mouhamadul Fadil gane àdduna. Mu mel ni loolu xew-xew la boo xam ni jar na lu mel nii, jar na dajaloo di ko fàttaliku, di ko màggal, di ko waxtaane ngir am luñ ci jànge. Ndax alxuraan nettali na yonente bi ay yonente yu bari, waaye la tax mu di ko nettali it mooy bëgg rek mu jànge ci moom ci boppam, aw xeetam it jànge ci. Laqad kaana fi xasasihim ibra. Kon jëmm ju mel noonu yi bu ñu toogee di ko waxtaane rek day mel ni day dugg ci biir cadre boobu yi ñu wax léegi. Mu mel ni moom ci jëmmi boppam it moo ko fonk lu woon moom Sëriñ Fallu. Loolu jafe na ci màggal yi ñuy màggal, ndax màggal yu bari yi ñuy màggal taalibe yi xër ginnaaw kilifa ga rek di ko def, waaye màggal gu kilifa ga ci jëmmi boppam digle, boo ci xasee génnee màggal gi ñuy mag gi ñuy màggal te Sëriñ Tuubaa digle woon ko, gii lañ gisaat ci boo xam ne borom moo ko digle boppam. Ñu wax sax ni da ko daan def di ko màggal ci jamono bi fi nekk. Kon loolu mat naa fonk. Waaye mu dellu it dëppoo ak xew-xew bu am solo ci diine boo xam ni ci li gën a fës ci histoire yonent bi la bokk, muy al israa wal mi'raaj, mooy rañaan boobu ñu rañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mu dikk lool ci siira yonent bi. Yàlla dafa dogal mu dëppoo ak guddi googu yi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ ci jamono. Moo tax tey waxtaan wi ñu bëggoon koo jëmee ci ay tomb rek. La ci jëkk mooy leeral diggante xel ak pas-pas. Bu ñaareel bi ñu tàmbalee nag, loolu ak muxaddima lay doon, ñu nettali jëmmi xisab Israa wal Mi'raaj. Buñ noppee la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ca biir tukki boobee ñu nettali ko, ak taxawaay bi ci weddikat yi taxawoon ci jamono bi mu fi nekk ak jamono bi mu toll, ak taxawaay bi jullit yi taxawoon naka jekk, muy jamono bi yonent bi ko yonent bi déclaré ak jamono bi mu toll. Buñ jàllee nag indi jëmmi Sëriñ Tuubaa ci nan la jàppe woon guddi gii ak nan la jàppe woon xew-xew boobu yi. Bu ko defee Sëriñ Fallu ñu indi lenn ci ay jikkoom yuñ mën a jàngat, jeexale ko nag résumé liñ jànge woon ci biir waxtaan wi. Noonu lañ ko bëgg tëralee incha allah. Mu mel ni kon dafa am ñaari mbir yoo xam ni dañuy bëgg ci ab jullit, ñaari tànk lañu bëgg jullit di ko doxee, mooy xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu. Xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu, dañoo soxla jullit bi di dox ci ñaari tànk yooyu, ndax ku ko deful li ñuy wax équilibre du mën a am. Nit ki saa bu doxee ci xelum kese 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 kese, comme ni ko tubaab yi doxee defee, ab laago lay doon. Waaye pas-pasu kese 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 bu antagul xel mën naa defar, waaye mën naa am yàqu-yàqu yu bari yu ci juddoo.
Moo tax ñu bëgg nit ki di dox ci ñaari tànk yi, surtout ab jullit di doxee jéego xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu. Am na ay jamono ñuy waxtaan ak sëñ Moussa sëñ Saliou, mu dina wax mag ñeeg ni ñu daan doxee seen diggante ak sëriñ bi, ba ma ni ko ñoom kon dafa mel ni dañoo gënoon a yeewu. Mu ni ma sëriñ bi dafa mel ni ak yeewutee sax moo ko gën a ñor ci ab taalibeem ci ab xam-xam, ndax nit ki mën naa am xam-xam bañ ko jëfe, waaye yeewu ba noppi di def mënta ànd. Moo tax yeewu moo ko gën a ñor ci xam-xam bi. Daal di wax ne sëriñ bi wax na ni zakaa u xaq di lii yu niirul wax ya, sama ñëw xel moo may leeralal wax yi. Waxaat ci yeneen bayit ne zakaa u xaq di kaada mislal wax yi, sama ñëw xel dem na ba xaw mel ni wax yi. Delluwaat wax ne zakaa u xaqlil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara, ñëw xelug yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leeral xelu muridullahi ba mu leer. Nga xam nit ki saa bu ak iraadatum dëggoo rek sax xel bu leer lay daal di am. Moo tax ma ni fokk ñaari tànk yooyu dañu bëgg am murid di ci dox, mooy xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu. Ndax lu dul loolu rek nit ki ab laago lay doon. Ndax xelum kese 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 mën naa tabax, dëgg la, waaye nag bu tabaxee dana màbbu lu toll ni lam tabax baalu ko ëpp. Loolu doon ci misaal rek, Occident yi ginnaaw bu ñu génnee pas-pas ci seen biir ba mu set teg ne leen di doxe xel rek, daal di indi science teg, daal di jaayanteeg moom, xam ni mooy seen yàlla. Dëgg la, tabax nañ lu bari ci àdduna, waaye li ñu yàq ci ay jikko it nag buñ ko seetloo nattale ko ak li ñu defar ci àdduna, day mel ni ñu bàyyoon àdduna yàqu sax te ñu bàyyi jikko yi mu yàlla moo gën. Moo tax li suñu Boroom wax ci alquran ni ya'lamuuna zaahiran min alxayaati dunya, ni xam nañu as lëf ci dundub àdduna di, waaye nag wa hum anil aaxirati hum gaafiluun, waaye nag dañoo sàggan ci Yàlla. Mu mel ni kon islaam ak mat dëgg ci islaam lay nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan yar nit ku mat sëkk, insaan kaamil la daan yar. Muy dana yar xelum nit ki, suuxate ko xam-xam ba mu mag, mu yar xolu nit ki ak ruuxam ci pas-pas ba mu dëgër, mu yar yaramu nit ki ci liggéey ak jihaad. Sëriñ bi génnut loolu, sëriñ bi andi lu nu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yar ak ruum, yar am xel, yar aw yaram. Loolu mooy tax nit a mat sëkk. Mu mel ni xew-xew rañaan gi nag bu ñu koy wax, ab xew-xew la boo xam ni ñetti mbir feeñ na ci. Muy bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ab bourse la ci moom, ak may la ci yonente bi, ak di dalal xelam, akum njàngale. Ñett yooyu yëpp moom dafa daje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féetewoo ko. Ndax li tax muy may gi, arab yi dañuy wax ni al minha ba'da al mihna, wala mooy ginnaaw bu ñu la examen testé ba noppi, dañ lay door a jox bourse. Ak may bala moo am day fekk ñu nattu la ba noppi door a fa may gi jox la. Mu mel ni kon al isra wal mi'raj, muy rañaan googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mat 10 at yoo xam ne day woote tawhid, woote ñu jaamu Yàlla. Bi mu xasee déclaré woote boobu képp rek, ak mbañeel dox digganteem ak mbokkam, ñu daal di koy bañ ba mënatuñ ci moom dara, bu ñu xataal nañ ko. Àgg nañ sax ci mboolem ñi koy jàppale ci ay mbokkam, ñu embargo leen ni bu kenn jëndanteente ak ñoom, bu kenn jaayanteente ak ñoom, bu kenn takkati ci ñoom jabar, te ku ñaan jabar na nga lànk. Nga xam ne Banu Haashim dañoo mujj dugg ci wenn xur, am fa 3 at yoo xam ne sonn nañu ba àgg ci di lekk ay xobi garab ngir woote bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam woote. Ña ko jëkk a topp it ñu daan leen bundu xataal lool ci bëgg ñu bàyyi topp gi ñu ko topp. Ba am na ci ñoo xam ne ku ci mel ne Bilaal ibn Rabah dañ ko daan jël di ko teg ci kaw doj wu tàng ci jamono naaj wu tàng, di fab doj wu tàng jër di ko teg ci kawam wu diis boole ci ngir bëgg mu bàyyi. Waaye lépp mu dëgër ci di wax ahad ahad, ni Yàlla rek.
Jëmm yonente bi ci boppam, nit fekk na ko mu toog, mu fab mbubbam xoj ko ba bët yi bëgg a buxal, ba Abubakar ñëw ba wax ko ni ko: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah? Da ngeen di rey koo xamante ni Yàlla Yàlla buur képp lay wax. Ba mu demee ba baayam bu ndaw bi ko daan gën a aar, muy Abu Talib, faatu, soxna Xadija doon soxnaam, doonoon ko am daraja ci biir Xuraysh, daan ko aar, faatu, muy ay natt yu tegaloo ci kawam. Mu jógee Màkka ni na dem Taif waxtaan ak ñoom ba xam ndax dinañ ko jéem a aar, jàppale comme déet. Mu dem, ñooñu yeese ci ngir ay xeer lañ ko gàttal di ko sànni. Ba mu jaaxlee ba jaaxle, ñaan ñaan googee ni: allahumma inni asku ilayka du'fa quwwati, Yàlla man de maa ngi lay jàmbat sama néew doole gii, wa qillata xiilati, di la jàmbat sama néew pexe yii, wa hawaani ala naasi, ak néew gii ma néew doole ci kanamu nit ñi, ni ma ñàkkee solo ci kanamu nit ñi. Ni ka anta rabbul mustad'afiina wa anta rabbi, yaay boroom ñi ñu néewal doole, kon yaay sama boroom. Daal ni ko waaye nag in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, waaye lu mën a xew daal bu ma wóoree ni mere woo ma rek amul solo. Bu mel ni ginnaaw bu mu jógee Taayif ci la xew-xew bi am, muy al isra wal mi'raj. Suñ boroom jubloo dalal xelam, xamal ko ni ko maa ngi lay sàmm, maa ngi lay gis, tey muccuma la seetaan ma. Moo tax yónniwul ci moom ndaw lu weesu, dafa ko da koo jël woo ko ba mu ñëw ci moom, mu terale ko la mu koy terale. Loolu kon daf mel ni ginnaaw bu nattu bi amee la xéewal googu am. Mu amee ci ay fukki at ak nangam ci woote bi yonente bi, te woote bi mi ngi toll ci ay 23 at. Mel ni kon bu mu xaajee rek ci xaaju bu woote bi daal lañ ko defal rañaan gi. Mu mel ni dafa doon loo xam ne buntu boo xam ne day sakk xat-xat yee di tijji tijji buntu ay yaatu yaatu. Loolu kon dalal googu xelam la ci Yàlla gën a jublu. La ca des it mooy am njàngale la, muy won ko ay kaawteef yoo xam ni lu mu gisati dana xam ni gannaaw boroom kàttan gi jàppale na ko rek, loolu mën naa woyof ci moom tooy. Waaye nag ci biir mu doon njàngale ci yonent bi, di dalal xelam, di doon xéewal bu ko suñu borom defalee, ab test lay doon ci jullit bi ci ak ngëmam, ndax seet lu xel nanguwut, loo xam ni da ngay gëm rek ni Yàlla rek buur, gëm kàttanam fa mu toll tax nga doon ko mën a gëm, waaye bu loolu doo ko gëm. Kon ab test lañ doon test jullit bi ba xam ndax ñoom itam seenu ngëm fu mu toll ci yonent bi ak seenu ngëm fu mu toll ci Yàlla. Waaye di fitna yi ci yéefar bi ngir di tax mu gën a sabtaawe, gën a féeteerlu ci ni kii nag ginnaaw mi ngi wax ne kenn mësu dégg mu xaar mu bàyyi ko. Mu mel ni jullit yi it ba tey dañuy jàng ci xew-xew rañaan googu yi ne mbirum nubuwa bokkut ak programme yi àdduna yi, dafa doon mbir mu bëtt xel, mu jàll xel, moo xam ne weesu na xel. Loolu ba tey ab leçon la boo xamante ni jullit dañ ko ci jànge. Suñu borom nettali ko ci alquran muy al isra, ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. Loolu mooy xikma, moom Yàlla mi ngi sellal Yàlla mi nga xam ne moo rañaane jaamam bii, jële ko ci masjidul haram yóbbu ko masjidul aqsa. Waaye nag lam ci jub lépp mooy ngir bëgg ko woon ay kaawteef. Kon bu ñu waxee rañaan isra, bu ñu ko waxee mooy tukki bi bàyyi ko Màkka dem baytul maqdis ci Palestine. Kon tukki boobu la ñu tuddee al isra. Bu dee miraaj nag dañ koy boole al isra wal miraaj la ñuy wax. Alquran tudd na al isra muy aaya boobu ma leer léegi. Bu dee miraaj bi tudd ko, waaye daf ko junj, ñu xam ne lii miraaj bi la jubloo junj, waaye xadis yoon bu dee miraaj moom yonent bi moo ko waxtaan ci ay xadis yu leer ba tey, moo tax ñu boole al isra wal miraaj. Waaye miraaj moom alquran tudd ko, daf ko junj rek ci suratu Najm. Junj bi mooy wala xad ra'aahu bil ufuqil a'la summa dana fatadalla. Loolu yi dafa junj yéeg gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yéegoon jóge baytul maqdis dem ba juróom-ñaari asamaan, dem ba xaaba xawsayni aw àddina. Kon xikma bi tax suñu borom doon ko yóbbu ba foofu yi moom leer na ci alxuraan, mooy jublu ko woon ay kaawteef.
Kiimaan yi la ci jëkk mooy mën a dem ci guddi gi ci béréb yu sori yooyu. Waxuma la sax juróom-ñaari asamaan, loolu moom dafa weesu xel, waaye jógee Màkka ñëw Palestine ci guddi gi, dellusiwaat ci guddi gi, loolu ci jamono yooyu, bu doon jamono bii sax mën naa am ñu ni ginnaaw avion ngi am nangam di am moom mën naa nekk, waaye jamono booba loolu képp dafa dépassé xel jamono boobu. Kon loolu bokk na ci kawteef yi ci distance bu sori boobu. La ca des mooy gis malaayika yi, gis aljanna ak safara. Loolu lépp bokk na ci kawteef yi ko suñu borom bi doon woon tax mu jël ko rañaane ko. Jamono ji mu xewe woon nag am nañu ci ay wuute, ndax ñi ne nañ ca at ma njëkk ci nubuwa ga la, ñii ne atum juróomeel bi la, ñii ne atum fukkeel bi la, ñii ne atum fukkeel bi ak ñaar la, ñii ne atum fukkeel bi ak ñett. Loolu moom naka jekk nii ci cadre xam-xam loolu la ko waaw wuute yooyu. Waaye la ñu ci amal solo rek mooy 27 fan ci weeru rajab, ñun loolu moom ci amal solo Kazu Rajab. Ñu wuute waat ndax ruu gi képp moo demoon, te boobaa xeetu gént lay doon, wala ruu gi ak yaram bi lépp a dem. Ñi ëpp ci borom xam-xam dañuy wax ne ruu gi ak yaram bi, ndax bu fekkoon ni ruu képp la, gént moom du ko wax nit ñi di ci yéemu, ndax gént bu war na maa nekk. Bu ne woon damaa gént rek léegi ñu fi nekk naan loolu war na maa nekk, waaye nag kon dem naa fa ci sama yaram ak sama ruu, loolu lañuy réel naan loolu war na di natt ba mën a nekk mënti nekk. Yonente bi ni mu ko nettali dafa wax ne damaa nekkoon ca Xatim. Xatim nag bu ñu ko waxee mooy ci koñu Kaaba bi, ci booru Xajarul Aswad bi jëm ca maqaam Ibrahim, diggante boobu la xam ne fa laa tëdd, fa la ko Jibril fekk. Nee na bi mu ñëwee dafa xar dënn ba ci biir. Bi mu ko xaree génnee xol bi, indi lu mel ni ab këll or, raxas ko ci, fab ak ngëm duy ko ba mu fees, duy ko xol ba mu fees, mu kastewaat. Bi mu ko kastee nag ñu andi benn waruwaay bu ñuy wax alburaaq. Alburaaq mu wax ni waruwaay la boo xam ni fa ab gisam àgg rek dana fa teg tànk. Noonu la gaawee. Mel ni buraaq dafa junj ci melax la bàyyi ko, melax mu xaw a junj lool li ñuy tuddee comme gaawaayu lumière. Jamono bi ñu toll nii bu ñu natt ñoom soriwaayu jaww ji fi ñu ci jëm, foofu ci ay gaawaayu lumière lañ koy mën a natt, waaye duñ ko natt ci ay kilomètres ay nangam. Léegi te lumière boobu di maanaam ab gaawaayam mi ngi mat 300 000 kilomètres par seconde, 300 000 kilomètres par seconde. Léegi alburaax junj na ko fi ñu toll nii, junj na loolu. Waaye li ci yéeme mooy 300 000 kilomètres par seconde jamono bi ñu toll nii. Léegi dañoo ci mujjug deuxième guerre mondiale bi, dañoo demoon ba radar bi day def lu mel ni ay fulu nii, ñuy xalaat di xoolal di xool ba xam lan la war a doon, lan la war a doon. Benn borom xam-xam mu astronome bu nekk Angleterre moo ko jël di ko natt, di ko natt ba wax ni biddiw bi tuuti si mi ngi nii, di tat mi ngi nii. Daal ko yónnee Californie ci benn fuglukaay, gëstukaay biddiw bi gën a mag. Bu mu ko yónnee foofu ne waa ji gëstul ma ba xam biddiw bi distance bi mu soree. Mu gëstu ko ni biddiw bi mat na 1500 années lumière su diggante moom. Léegi biddiw boobu, te loolu mën naa am ci asamaan si nekk fi toll ak bu ci premier asamaan si doon wax 1500 années lumière. Léegi biddiw bi di tuuti si fii, te biddiw boobu mën naa am sax ci asamaan su njëkk si ci la nekk. Kon gaawaayu alburaax xel ci bopp moo ko dajewul léegi. Waaw, te li gën a gaaw mooy gaawaayu lumière di daw 300 000 kilomètres par seconde. Léegi am benn biddiw bu tuus fii bañ ko gëstoo mu mat 1500 années lumière su diggante moom. Kon gaawaayu alburaax nan la mel? Maanaam xel ci bopp moo ko dajewul, loolu daa ma ko xamal. Kon loolu ba tey day dugg ci cadre ngëm, waaye xel àggul foofu, àggul ci ni mu gaawee. Yonente bi wax ni ma ñëw may Masjidul Aqsa. Bi ma ñëwee yeew ko ci bunt bi fii yonente yi di yeew. Loolu ba tey noonu rek nga koy jàpp, ndax fas wi doo xam ban qualité la ba tax ñu di ko yeew ak lu tax ñu di ko yeew. Loolu moom àgguñ ci ak leer. Waaye mu wax ne ci bunt boobu la ko yeew, dugg julli ñaari rakkaa.
Fekk fa ay yonent mu jiite leen julli googu, muy Ibrahim ak Moussa ak Isa. Daal di wax ne bi ma génnee, Jibril andil ma ñaari ndab. Ndab bi am ñoll la def, bi ci des def soow. Nee na bi mu tegee ñaar yëpp rek mel ni bernde la ma jub la defal, teg ni ma tànn soow mi naan. Nee na mu daal di ma tànn nga ngir mu jub li nga xamante ne moom lañ la tànnal ak soo xel. Nee na ginnaaw bi nag la yéeg dogaan miraaj bi, te mooy jóge foofu nag dem juróom-ñaari asamaan. Miraaj bi ñu waxee ab échelle lay tekki. Mu dem wax ni maa ànd ak Jibril ba ci première asamaan si, mu ubbilu, ñu ne ana kooku? Mu ne mën a Jibril. Ñu ne ko koo àndal? Mu ne Muhammad. Ñu ne ko ndax dañoo yónnee ci moom? Mu ne waaw, dañoo yónnee ci moom. Ñu ne marhaban bihi fa ni'mal majii'u jaa. Ñu daal di dal nañu ko jàmm, ñëw nañu bu baax daal ko ubbi. Nee na foofii laa fekk Aadama, mu ne ma kii sa baay Aadama la, nuyu ko. Ma nuyu ko, mu delloo ma ab nuyoo, daal di ne ma marhaban bil ibni saalih wa nabii saalih. Daal di ne mooy li sëriñ bi wax: wabtadiru bil marhabi wa sahli wa taaddubi wal bishri wa taqarrubi li rabbi. Noonu la demee ci asamaanu si ñaareel si, fëgg, ñu ubbil ko, mu fekk fa Yaxya ak Isa. Asamaanu si ñetteel si, ba mu ubbiloo, ma nga fa fekk yonent Yàlla Yuusuf, mu nuyu ko, mu yaatal ko. Mu jàll ci su ñeenteel si, fekk fa Idris, mu nuyu ko, fekk dem ca bu juróomeel ba fekk fa Haaruna, bu juróom benneel ba fa la fekk Muusa, bu juróom ñaareel ba mu fekk fa Sayyidina Ibrahima alayhi salaam. Daal di wax nag ginnaaw bi ñu jàll ma ba ca li ñuy wax Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, sidra ak déem lay tekki, ak déem la boo xamante ne ab yemukaay dara dara mosu ko weesu. Léegi mu fekk mu yor ay doom yu rëy ak xob yu rëy, mu yonent bi misaal ko ci kopp Hajar. Hajar nag ab dëkk la bu nekk ci Bahrain. Mooy ñu daal di ko misaale lu rëy, lu kopp bu rëy bu ne. Mu ne ginnaaw bi ñu woon ma lu ñuy tuddee al baytul mahmur. Baytul mahmur nag bu ñu ko waxee, nii Kaaba gi taxawee ci suuf, nit ñi di ko aji, noonu la baytul mahmur demee ca kaw, malaayka yi di ko aji. Mu wax ne bis bu set 70,000 malaayka dinañ ci dugg, te ñu ca dugg duñ ci dellusiwaat. Loolu kon di firndeel wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu, Yàlla rek a xam limu ay kuréelam ñu toll. Nee na foofu ba tey Jibril andi laat na ma ñetti ndab, ndabul ñollu ak soow ak lem. Nee na ba tey ma tànn ci soow mi rek. Nee na foofu nag la jàll ba wéet ak Yàlla, ba jegee ko ni ko Alxuraan waxe, qaaba qawsayni aw adnaa. Nee na foofee la ko suñu borom digale 50 julli. Nee na 50 julli yooyu bi ma ko digalee, ma dëpp. Bi ma ñëwee ba toll ci juróom-benneelu asamaan si, muy Moussa, fekk Moussa, mu laaj ma ni ma lu la sa borom digal? Ma ne ko 50 julli. Nee na mu ne ma 50 julli bu ñu la ko digalee, sa xeet wee duñ ko àttan. Sa borom boo ko ñaanee mu woyofalal, dana la ko woyofalal. Da ngay dellu ci moom ni ko nag wàññi, ndax man jaaroon naa fa bani Israël, lu ne lu ne daj naa ko ci ñoom. Léegi nag loolu ak labiré Moussa, labiré yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu dëppaat dellu ci borom ñaan mu wàññi 10. Mu ñëwaat mu ne wàññi nañ fukk, mu ne ko 10 ba tey ñett bari. Dellu mu wàññi, ndax at nañ ko duñ ko mën. Ba mu ñëwaatee mu wàññi 10, mu ne ko ba tey 10, 30 ba tey bari, dellu. Mu dëppaat, mu ñëwaat, mu wàññi ko 10, mu ne ko ñaata la la bàyyil? Mu ne ko 20, mu ne ko 20 ëpp na nit ñi xam naa ne boo demee ba si yóbbu dañu wàññi. Daal di ne ko léegi demal. Mu delluwaat, mu wàññi ko ba mu des 10. Ba mu ñëwaat ci Moussa, Moussa ne ko 10 yi ba tey ëpp, dellu ñu wàññi. Mu dellu ci borom, borom bi wàññi juróom yi, mu des juróom. Mu ñëw, Moussa ne ko ñaata la wax? Mu ne ko juróomi julli. Mu ne ko juróomi julli ëpp na. Nit ñi xam naa leen, fu ne jaar naa fa ak ñoom, wóor na ma ne boo fa yóbbu juróomi julli di ko julli. Mu ne ko waaye lu sama dem sama borom, waaye fekk loolu la suñu borom jubloo rek. Mu ne ko nag damaa dellu ba si dellu léegi. Léegi moo tax waaye juróomi julli yooyu suñu borom def nag day amee ak 50 julli ci jamono yooyu. Waaw, muy benn boo def 10 yoon ci fay. Kon loolu yi mooy li aju ci tukki bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu def, jógee Masjidul Haram dem Masjidul Aqsa, jóge fa dem ba sës ak borom ba mu jox ko loolu. Mu des ni yonente bi nag Ginnaaw tukki bi leeral na yu bari yoo xam ne dafa wax ne ci biir tukki bi laa ko gis. Loolu it doon loo xamante ni dafay suuxat ak ngëm ci ab jullit, ñu war di ko jàngat, di seet nu ñu koy déggee jamono bu ne, di seet nu ñu ciy dolli ko. Yonent bi won nañ ko waa aljanna ci biir tukki bi, won ko waa safara, seeni màndarga lañ koy won, ne ko ñii ci àjjana nii lañu mel, ñii sawara nii lañu mel. Yonent bi wax ni dafa gis la ci jëkk mooy ñi nga xam dañuy jihaad ci yoonu Yàlla, ñooñu la jëkk a gis, ndax dafa gis ñoo xam ne dañuy bay tey ci suba si ñu góob, waaye buñ góobee ca ëllëg sa day melaat na meloon, day daal di feesaat dellu. Lu mel ni daal bu doon toll dugub, saa boo góobee rek bu ñëwee fekkaat ko mel na meloon. Mu laaj Jibril ne ko lii nag, mu ne ko ñii mooy ñiy jihaad ci yoonu Yàlla. Day def lu ñu dépensé ci yoonu Yàlla rek, suñu borom mu wutalal leen ko mu gën a gaaw. Mu mel ni mooy li Alxuraan wax ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin. Lépp lu ngeen dépensé te Yàlla tax, Yàlla moo leen koy wuutalal, te mooy ki gën ci kuy wërsëgal. Ndax li gën a tuuti ci lu mu lay dolli, lu mu lay faye mooy benn mu fay la fukk, waaye mën na koo def ba 700 sax. Am na benn xadis boo xam ne Yonent bi dafa wax ni amul benn bis boo xam ni jaam bi dana xëy te du ñaari malaayika danañu wàcc. Mel ni malaayika bi li muy ñaan mooy allahumma a'ti munfiqan xalafan, Yàlla képp kuy financé rek na nga ko wuutalal lam financé. Beneen malaayika bi la muy ñaan mooy day wax ne allahumma a'ti mumsikan talafan, Yàlla képp kuy téye rek Yàlla na ko may ak cànkute ci la muy téye, du sànq la muy téye. Waaye hadis boobu Yonent bi wax ni dañ maa woon ñi ci jihaad yi, daal di wax ni ñuy def saa buñ bayee tey ci ëllëg suñu góob, buñ góobee mu melaat na mel. Daal di wax ni ñu wax ko ne ko mooy nit ki lu mu dépensé ci lu baax noonu lay dikkewaat. Dama ni kon danañ ci dégg ndeke jihaad bu ñu ko waxee xel yépp li ñuy jëkk a daj mooy jël ay ngànnaay dem xeexi, waaye ndeke infaaq ci jihaad ji gën a mag la bokk, wala sax moom moo fondation jihaad. Waaw, ndax noonu la ko Yonent bi firee, jihaad la wax ba noppi nag indi infaaq. Ñu xamee ci ni kon jihaad bu ñu ko waxee xel yépp la muy daj mooy jël ngànnaay di xeex, waaye ndekete infaaq ci jihaad ji gën a mag la bokk. Infaaq nag bu ñu ko waxee alal ba tey nit day jàpp rek ni mooy génne xaalis joxe, waaye xel alal la, xam-xam alal la, sa kàttanu bopp alal la, sa daraje bopp alal la, loo ci financé rek noonu la suñu borom di remboursé. Te lépp nag daa bari xam ba tey xam ni it ci jihaad la bokk, ci jihaad ji gën a mag la bokk. Kon boobu la Yonent bi wax ci melokaan yim gis ci melokaan yi waa aljanna, waaye dafa wax nag yeneen juróom benn yoo xam ni melokaan yi waa safara la. Mu mel ni kon aljanna benn boobu la ci andi ci melokaan. Xaj na jihaad dafa làmb lu bare bare ci xeeti jaamu Yàlla yi, waaye mu indi juróom benn yoo xam ni yëpp melokaan yi waa safara la ci wax. Mu mel ni kon day mel ni bàyyi la ñuy tere dafa gën a jafe topp la ñuy digle. Moo tax mu indi benn ci misaal ci misaal yi waa aljanna, indi juróom benn ci misaal yi waa safara. Ba ci jëkk mooy dafa wax ne dafa romb ay nit ñu tëral leen di fab ay doj toj seen bopp yi. Ay doj lañ doon toje seen bopp. Mun Jibril, waaye lii nag? Mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ni dañuy àttana Yàlla lu ne ci àdduna ba mu des julli. Bu julli jotee ñoom ñu lànk ko léegi. Mu ne ko ñi nga xamante ne dañuy diisal seen bopp ci leneen, bu julli jotee ñu woyofal ko, ñooñu lañ misaal mel ni dañuy fab ay doj di ko toj seen bopp yi. Kon mu mel ni loolu ab leçon la bu ñu war a jàngee ci rendez-vous bi nit di am ak suñu borom ci bés bi, muy inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta, muy julli ab rendez-vous la bu suñu borom jox doomu aadama bi, mu war ko respecté. Mu mel ni boo xoolee nag nit ñi day mel ni danañu respecté rendez-vous bu fekkee dañoo am rendez-vous ci benn ambassade pour war a déposer visa, ba ñu am rendez-vous ci ambassade pour war a retirer visa bi, te 4 heures la ñuy jóg, sangu ba set, sol, defar seen kanam ba mu jekk ngir bañ faa taxaw ngir bañ faa àggee àggee nu leeru. Rendez-vous boobu nag ki ko respecté noonu war naa bàyyi xel ba xam rendez-vous bi mu amante Yàlla muy juróomi yoon ci bis bi, ndax ñu ko respecté wala déet. Bu ko respecté wul lu muy tekki? Na xoolaat ak ngëmam, ndax ngëm dëgg la dëgg. Ndax comme lii mu visa bi mu déposé wala bérébu liggéeyukaay bi nga déposé, Léegi ñu jox la rendez-vous, moom da lay wóor ne bu ñu la nee 8 heures, bu doo fa xaar bu midi mukk nga ñëw, mbaa bu midi jotee doo sa xel du xas daj sax dem. Moo tax nag loolu na ko nit di fab di ko natt ci rendez-vous yi mu am ak Yàlla ba xam ne mu ci doxee. Moo tax fokk ñuy suuxat ruu yi ci ak ngëm.